Sax ci jox sa borom kër mu reer ba regg, ci may ko jàmm, ci gàttandu ko, ci accueil, ci saxal noppam lu neex. Waajal sa bopp. Jigéen day waajal boppam. Bu boobaa da ngay gis ne sa góor dina sawar. Mais góor mënuloo ko stressé ba pare bëgg ko jëfandikoo. Bi ci topp mooy dafa am ñoo xam ne dañuy dem ci ma riirandoo ak lu xew, maanaam di mottali ko yenn mbir yi, dem ci say moroom ci ay natt ak yoonu marché, grand place ak ñu ne la boo utiliser lii, boo jëfandikoo lii, sa góor day gën a aay, day gën a mën, day gën a bande. Nga yokk ci loo xam ne vraiment au contraire da ngay gën a lor sa partenaire. Da nga ci gis jigéen ñoo xam ne sax dañuy dem ba dañuy utiliser vibromaster, mooy machine boo xam ne day sax bu góor, mais batterie nga ciy def. Léegi nag loolu boo demee ba say organe tàmm ko, góor mënatu laa satisfaire.
Satisfaire ci àddina, Yàlla ci Yàlla musal.
Léegi nag bu sa partenaire du machine, du lu courant di doxal, nit dong la ak ay siddit, yor xel. Léegi nag boo demee ba tàmm loolu, nga bëgg sa partenaire continuer di la satisfaire, mooy waral góor ñi aussi bu ñu demee ba xam ne maanaam nga nekk ak jigéen sa partenaire mu dem bay WhatsApp, xam nga ne nekkoo ci. Nekk ak sa partenaire muy óbbali, xam nga ne nekkoo ci, y a des manquements. Léegi nag yooyu pour yooyu nga bañ jël ndaare, da nga naan naa fexe nu ma mottalikoo. Yaa ngi may nopp say moroomu góor, lan laa mën a jël loo xam ne mën na maa mottali. Li ma wax sànq la, boo yoqamtaloo ba tax sa jéego sa tolluwaay yokk aussi, boo wàccee dinañu xam ni nga toll.
Wallaay njool, dëgg la.
Kon donc nañu dem ak naturel. Te góor ñi aussi, jigéen dafa am nu ko Yàlla bindee noo xam ne bokkul ak góor. Mosoo dégg jigéen bu yomb, mosoo dégg jigéen bu tële. Te ki nga xam ne bu ngeen di xeex day jaaxaan di la xaar.
Ah kay, ah kay, jigéen day tële, jigéen day tële,
D'accord, mais d'accord, après nga
Tële lan?
tële.
Tële comme nan?
expliquer.
Jigéen day
Tële comme naka?
Waaw, après nga expliquer nu jigéen di
yoom, day tële. Ma ne
Luy tële?
yomb.
jigéen day yoom, day tële.
Waaw, d'accord, après di nga expliquer nu jigéen di yombee ak nu muy tële.
Waaw. Waaw.
Dama la bëgg a wax ne ki nga xam ne bu ngeen di bëre day jaaxaan di la xaar, kooku boo naan yaa ko mën wala booy jaayanteeg moom doole, da ngay nax sa bopp.
Non, non. Demeewul noonu ko loolu bu njëkk ga la.
Il faut que nga dem ak intelligence.
Xam nga boo bu fekkee da ngaa jël sa xel xalaat bu njëkk ga du jaaxaan.
Waaw, d'accord, léegi il faut que nga demee ak
Yow bàyyi jigéen ni mu
Léegi
il faut
tële.
affaire bi passé na foofu.
Ah yow may ñu waay.
que nga demee ak intelligence.
Passé na foofu. Non, passé na foofu.
Il faut que nga demee ak intelligence, dox ci ndànk.
Non, non, kii li muy wax démb la.
Genn góor dama mos a dégg mu ne góor yi magi démb boo gisee ñu mënoon seeni soxna, maanaam am ñeenti jabar, fu ne ngay def la la war, da ngay am néegu daw jàng.
Passé na foofu. Ah?
Mooy lan?
Léegi boo amee ñeenti soxna ak yenn produits yi ñu utiliser léegi, ni dëkk bi dëgëree, stress bi, nga am ñeenti soxna amoo néegu daw jàng, léegi ñu raw rob la wala ñu taxaw tàccu la.
Wala dëgg la, léegi ñu rob la wala ñu taxaw tàccu la, foofu laay jaaree dugg ci mbaay. Waaye tamit am na yenn jigéen ñi nga xam ne ak ñi ma ko sañ a wax, ñoom itam
Ay salaam. Dañoo xamul conséquence bi.
Mu ni sa élément pare na.
ñoo du doyloo seen borom kër.
Nee sa élément pare na.
Ñu daal di ñëw ci élément bu yembe.
Ay salaam. Dañoo xamul conséquence bi dëgg quoi. Waaw, parce que xam nga rek wàllum sëy dafa yéeme. Xam nga war a am yeneen. Xam nga war a am yeneen soxna quoi, te soxna yooyu ku nekk xam nga am nga noo war a mën a seexee ak moom. Loolu jërul wujjee quoi, parce que xam nga da nga war a yor yeneen. Waaw, non, loolu da lay gaañ parce que xam nga rek loolu luy génn ci yow deret la quoi. Xam nga li la may quoi, li la Yàlla may, am na ñoo xam ne dañoo man nii, am ñii man ñee, ñii man ñële. Ku nekk Yàlla tolloolewul dara ci néegu sëy, ci lépp ci am. Mais yow li nga man yow dee ko def quoi, bul dem di jël ay yokk ay affaire wala xam nga ngay dem di jël ay produit, xam nga loolu day xaw a métti quoi. Pour man jàpp naa ne loolu noonu boo ko defee après yow lay gaañ. Ñu si bëri na xamuñu ko, mais loolu après bala ngaa nekk mag nii da lay gaañ quoi. Loolu jëru ko, yow li nga am rek waaw defal loolu quoi. Waaw, ku nekk na nga li nga yor duggee ko marché moo gën ngay dem jël marchandise jàmbur boo ko duggee.
Maaleykum salaam. Mbaye Sène. Ziar seen équipe bi yëpp. Di rafetlu jotaay bu mel nii, vraiment am na liñ ci mën a wax. Ah, comme li ma lay wax rek, yoraguñ, mais am na liñ ci mën a wax. Mais pour man vraiment rafetlu wu ma ko quoi, parce que loo mën di gis rek Babacar sutura la quoi. Dëgg la, nit ki la nga mën sa nekk yaag sa soxna yéen a ko war a xam. Même temps boo koy wax ak say morom it limité quoi, parce que da ngay bàyyi xel ne nit ku nekk li la Yàlla jox rek moom nga mën. Góor gu ci nekk bu sañoon mooy mën ñëpp, mais Yàlla moo bindee maanaam ñëpp tolloowuñ quoi. Waaw, moo tax aussi saaru jotaay yooyu jarul maanaam gars yi di ci sori quoi, parce que di nga gis koo xamante ne nii Yàlla day dogal benn bi sax da koy tele, benn bi sax da koy jéem mu koy te, mais bu ngeen waxee loolu moom day mujj dem ba am complexe, da ciy ruus quoi, yaakaar ne maanaam ci moom la te du ci moom. Loolu yëpp loo ci mën di gis rek tirage bu góor mën di am rek suñu borom moo la ko jox. Dangay gis góor goo xamante ne nii barke dem rek maa ngi koy nettali fii, am nañ suñu benn bu waa joo xamante ne nii jigéen mënu ko sëyal, te Yàlla moo ko jox loolu, amul jigéen ku ko attan. Yaa ngi dégg, ku sëy ak moom di nga tas ba yoratul soxna, te lan la Yàlla moo ko jox kattan boobu. Ah, am ñoo xamante ne nii ñaari sax da leen dite, suñu borom moo seddalee noonu. Jaam yi nañ bàyyi loolu xel, du ci nit ki de, Yàlla mooy seddalee nu ko neex. Comme par exemple tey ma fanaan ak suma soxna ñëw ñu toog nga naan ma lay naan Babacar biig li ma def xale bi di ko ndamoo, Bokkul ci sutura. Te nit ku nekk da ngaa bokk boo amee doom nga am doom bu wàlliw.
Kii Dame Ndiaye la. Waaw sëñ bi, maa ngi lay siyaare bu baax. Xale yu góor yooyu nga xam ne mi dañuy toog ci jataay di waxtaane wàllu sëy, ku ci nekk di wax naan maa la dàq def ñett ba ñeent. Li ma leen di conseillé mooy produit yooyu nga xam ne moom la ñuy utiliser, mu nekk produit boo xamante bi nekkul produit boo xamante ne produit naturel la. Li ma leen di conseillé ñu moytu, ñu bàyyi produit boobu nga xam ne moom la ñuy utiliser, ndax nekk loo xamante bi baax na ci wér-gu yaram, ndax li nga xam ne bi doo ko utiliser da nga mën a def loo xamante bi dina ëpp li nga daan def. Xam nga loolu baaxul ci santé. Li ma leen di conseillé mooy ñu éviter produit yooyu nga xamante bi moom la ñuy utiliser, muy produit yoo xamante ne bi baaxul ci yaram, parce que da ngay xool par exemple tey yow doo ko utiliser wut, benn ngay def wala nga def ñaar, doo ko utiliser nag dina la permettre ngay def ay ñett ba ñeent. Xam nga ne loolu nekk loo xam ne lu baax la, parce que lépp loo gis rek naturel moo ci baax. Mais produit boobu moom wax dëgg Yàlla li ma leen di conseillé mooy ku ko ci mën a bàyyi ci xale yu góor yi nga bàyyi ko, parce que nekk loo xam ne lu baax la. Loolu la am lu ma leen di conseillé quoi.
Nga am lu ñuy conseillé yéen ñi ci amagul ci doon wax lépp, Yàlla na leen Yàlla may. Waaye damay ñëwaat ci waa ji wax avant kii di wax, nee na sëy sutura la, te effectivement sutura la, te Yàlla mooy bind, Yàlla mooy cërale.
Amiin yaa rabbi. Dëgg la.
Te am na ñoo xam bu ñu xoolee suñu juróomi loxo baaraam yi sax xam ne Yàlla yemalewul dara. Mais yenn jigéen ñi tam ak ñi ma ko sañee wax ni jigéen ñi di toogee di wax naan sama jëkkër ak a mën ak lam def bii ak lam def nangam, fekk sax boo demee waaja teg loxo sax ba yeeyoo da defu ko.
Deful dara ba nga nelaw.
Am na góor ñu mel noonu itam ak ñi ma ko sañee wax, am na góor ñoo xam ne dañuy gis xale romb la sax nga naan Didi mii sama gel la, démb sama kër la fanaan, fekk xamaloo ko dara. Dafa am góor ñu mel noonu ñu yées ñoo xam ne du ñu wax dëgg.
Dëgg la.
Am góor ñoo xamante ne Yàlla bind na leen seen rajo du jàpp Mali, teel nañoo foo teel a mat si bewu, amuñu dóoruñu fayuñu attewuñu xeex faju ju leen. Boutique solution fi day faj yooyu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, defalu ma leen promotion. Loolu nattu la parce que yaa riita mbale sa bopp, asaaloo sa bopp, fooye sa bopp. Boo amee jabar doo ko mënal dara. Bokkul ak ki nga xamante ne noonu la ko Yàlla bindee mu nekk ak soxnaam.
Nekk xale.
Xoomay ñoxor bi design lay xool moom xale bu jigéen ba, ndax da ngay ngëb ba mu des wala nangam wala sangam wala sangam. Quel que soit alpha nangul dogal, xam ne lii Yàlla xam ne sëy jaamu Yàlla la, du añ du reer.
Wallaay azim.
Bu fekkoonte ne cër mooy maye doom ak ñi ma ko sañee wax, dina am ñu gedd seen cër te duñ ca jur doom, ndax man yu maanaam bu fi oustaz nekk mu gën a neex mooy sos doom.
Ndeysaan.
Donc suturaal leen seen jëkkër yi, may leen seen jëkkër yi jàmm ak salaam. Yéen góor ñi tam def leen li ngeen mën, wax li ngeen mën bu ngeen tëddee nelaw.
Ndeysaan.
Mbaay réew mi yëngu na.
Réew mi yëngu na. Li nga wax léegi rek fa laa lay fekk si Mame Bambi, ndax danga ni nan may li nga xam ne rek mooy di suñu borom kër yi jàmm. Dañuy généraliser quoi. Bambi, tey bu fekkee sa borom kër dafa ñëw nga di ko sonal, di ko wax, bu guddi jotee, au lieu que nga nekk ci ay sa yitte, nga commencé bala moo commencé jug sax di wala muy commencé di préparer, nga commencé di wax parar lii nii nii nii. Loolu dafa war a yëg, dafa am loo xam ne dafa war a taxaw, te bu taxawee dañuy arranger ñun ñëpp, du dëgg?
Dëgg la kay.
Voilà, mais bu fekkee mayoo sa jabar, mayoo sa jëkkër jàmm, lu ne nga di ci dugg, lu ne nga di ko wax, lu ne nga di ko ci, lu ne nga di ko ci di ko wax lu ñaaw, di ko nii, ñoxor dañ koy waxee, ñoxor du jóg. Par rapport ak ki nga xam ne jëkkëram dafa ñëw, mu may ko jàmm, jox ko ndox mu naan, jox ko mu lekk ba suur, dafa ko meew mu sedd guy mu naan. Ah, loolu boo tëddee incha allah di nga am lu la ca neex. Donc bu dee li nga xam ne rek moom moo di afro, am na ay aphrodisiaque yoo xam ni góor ñi dañ naan, dañ koy naan mu am nu mel ci moom. Bu fekkee da ngaa yomb, da ngay seet si waa solution rek, wala bu fekkee du yëngatu wala dafa tuuti, ndax dégg naa am nañ raay mu sedd, xam nga yooyu yëpp dafa neex, wala raaye fenn rek mu sedd, boo seddee day taxaw, te bu taxawee di nga ko mën a fëtal.
Kon solution ñoo def yooyu yëpp.
Yu sedd lan am, yu neex lan am.
Mais solution grave nañ.
Non, raay mu sedd la ak affaire yu dëgër yooyu noonu la.
Nee na yu neex lañ am. Léegi yow la wóor ci lu neex lañ am dañ ci jënd.
Parce que damay dégg ni seen publicité, dama koy dégg te ni ñu koy waxee lu ma leer la, lu ma leer la.
Ah, da nga dégg rek mais jëndoo ci daal.
Yàlla bu ma ci jënd, man lu ndaw laa am, xale bu ndaw laa am.
Tey ngeen ñu xuus ci thème bi balaa.
Voilà, donc muy loo xam ne rek lu am naturel, loo gis mbaam bi nag naturel da cee neex. Loo gis naturel ci boppam moo ca baax, ndax bu naturel rek te na muy ñëwee ak na nga koy jëlee yow ku jigéen ki concevoir ko, loolu day neex ci yow.
Dëgg neexul.
Ok, mais moo wax dëgg Yàlla nan maytu li nga xam ne rek moo di ay affaire de aphrodisiaque ak yooyu.
Loolu day neex ci yow, fa laay jaare. Waaw, yooyu moom baaxul, doppewul la xooma lan ak lan.
Doppewu ñëw def ko def la yow ku jigéen ki sax doo wër.
Yal na ma Yàlla baal. Balaa ngay nekk mag sax, non jigéen ñi sax xam nga am na xale lu mu wax tout à l'heure.
Xam nga ñun mën, mais nag son yi bi tam am na lu mu wax, nee nag jigéen day yomb, après nga laaj ko ci loolu.
Waaw, incha allah.
Waaw.
Didi sama rakk bopp ji, réew mi yëngu na de.
Yëngooti na baam bi àndeeti nga lu doy waar. Waaye tamit loo xam ne Sénégal instant yi moo fi ëpp. Gaa yi ba nga koy wax foo dugg ñoom saa xam nañ ci dara solution ñi leen di bàbbeeku di ñëw mooy waral ne gaa yi feebar nañ.
Gars yi di yéen a leen feebar.
Non, góor yi da ngeen feebar.
Ku fi feebar yéen la.
Waaye yéen nag yéen
Non, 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 ñu feebaruñ leen.
Wóor na Yàlla, ku fi feebar yéen la.
Yéen a feebar seen bopp ah.
Yéen a feebar.
Non, yéen a feebar.
Yéen la.
Yéen a feebar. Ndax Beauty Solution boo fa taxawee, déglu ma rek, déglu ma sooy bu
Yéen xale jigéen léegi ba pare xale jigéen lu bon la ñu xewal léegi.
Déet,
muy lan?
Bu ñuy génn ak
mais Boutique Solution du thème bi, thème bi
déglu ma, déglu ma,
waaw,
kii la.
Déedéet,
Demal ci
bu ñuy génn ak
déglu ma,
thème bi directement.
góor.
du thème bi, du
waaw,
Non non.
Voilà.
thème bi, mais dama lay jox exemple.
Non non.
Ña fay dugg tey góor ñaa fa ëpp ndax
Dama
Déedéet,
loolu
non, dama la bëgg a wax ni
déedéet, déedéet, bul wax
lañ bëgg.
la dama la bëgg a wax ni la góor ñi.
loolu.
Uyu ma.
Ah,
Déedéet, wuy ma. Yaa ngi ci beneen domaine.
Non, non.
quel angle
Nañ
Waa léegi.
Nekkuma si beneen domaine de.
nekk, je vous en prie. Waaw, may ma, may ma, may ma, may ma.
Kii lim na ñun ñoo feebar. Laa ko ne boo jëlee exemple ci Beauty Solution di nga xam ñun ñoo feebar wala yéen a feebar.
Nañu centré wu. Didi, wuy ma. Nañ centré wu ci sujet bi.
émission
Sooy bu yow laa doon tontu foofu.
Sujet bi mu kii quoi.
Boo basé wu si Beauty Solution di nga xam ñan ñoo feebar, ñan ñoo feebarut. Souka Mbaye, Bambi, da nga ñëw sànq ci lu am solo. Ci Souka wax na ko sànq, nee na stress. Mais jigéen ñi mbaa xam ngeen ne ni ñuy stress seen borom kër ñooy njaalaloo seen borom kër.
ñooy
Njaalaloo seen borom kër. Ndax góor bu nekkee si kër mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam, stress boobu bu nekkee góor ñi nga xam ne bu ñu stressé woo dëgg dëgg dëgg, bu ñu def rapport du ñu nekk, mooy waral ñu génn dem njaaloo ji.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg li ma la wax de?
Dëgg la.
Kon dafa nekk loo xam ne warut sa borom kër, warut sa diggante ak yow sa borom kër. Pour man lépp loo ko mënti teg ci wàllu stress, bu guddi jotee war ngaa bàyyi lépp sedd. Boo buggee gàdd sa borom kër laa wax, xaw ma nag nga bëgg coow.
Wallaay azim.
Yaa ngi dégg? Bu ñëwee ci beneen anam bi, man dama naan ana muñ.
Anam.
Ana muñ. Jeeg ji nga xam ne ñu ngi sëy ak seen borom kër, seen borom kër mënul, tële na wala cëkkale na, mais nañ ko suturaal ñu muñ. Ndax na dama naan sëy boo ci dugg du loo xam ne da ngay tànn bu gudd ak bu gàtt, bu mën ak bu mënut.
Mais Didi nag, bu ñu xuloo yow wax la ko de.
Ah?
Ah, déedéet nag.
Bu ñu xuloo yow wax la ko de.
Non, non,
Dëgg la.
Wallaay.
Te tamit loolu
am na ñu ko dul wax de,
Loolu yëpp ci ñàkk
neexul muñ nag, njoxan
am na ñu ko dul wax.
muñ,
daa war a baax de.
Bu ñu xuloo yow wax la ko de.
ñàkk muñ gi la rek, ñàkk muñ gi la.
Wallaay.
Parce que nit ki tey boo nekkee moom nga bëgg ko yow so kii xalil, am na yoo xam ne rus nga koo wax. Tey du ma nekk sama borom kër ñu xuloo ci biir kër gi ma koy wax bu fekkee bëgg naa ko. Mais boo ko bëggul, à chaque fois bu ngeen xulooyee loolu nga koy xasee, mais loolu du xasukaay, ndax boo ko xasee yow sa bopp nga xas, ndax ja ca mbedd ma bu ñu déggee nañ naan jëkkëru diw.
Dëgg la. Solu ndaw li.
Kon loolu lu mot a sóor la.
Dëgg la.
Beneen bi mooy complexe dafa am ci góor ñi. Complexe dafa am. Yow yaa ngi xalaat naan sama ndaw siikat amaana mënalu ma ko dara, mais xëy na mu ngi am keneen koo xam ne mënal na ko dara.
Xaama dem dëppewu.
Mu jaral la nga dem dugg fenn andi ay produits yoo xam ne yaa ngi koy yokkoo sa bopp, te amaana loolu dalay lor. Tey ka ngay concurrence kooku noonu tey ëllëg jooju mën na dem ba 2030 muy continuer, mais yow mënoo sax romb 5 ans. Da nga koy utiliser muy neex nag ngay efficace di dem, mais du yàgg.
Dëgg la.
Pour man buñ ci complexé, ni la Yàlla bindee ni nga mel, ngelawaay waa ji wax na ko léegi, nduggee ko marché, jàmm na ñooy, doo ci feebar, kenn du la ci xas, kenn du la ci rëq. Bu la sa jabar xasee ne la munoo tëlewoo, toogal nga muñee ko Yàlla te xam ne Yàllaa la ko teg. Man pour man noonu la daal maam bi.
Dëgg la. Kon ci toog mu ñëw Yàlla goog laay daal di duggee janoog son yi bu réew mi yëngu na, tiit naa jóobu juba.
Waaw, jërëjëf Bambi, xam naa ni waxtu waa ngay wëy. Du ma ci yàgg, damay ñëw rek ci ñaari point. Benn bi dafa am lu ma yaakaar ak lu ma foog ni moo tax moo indi feebar bi. Su ma paree nag ma ñëw ci yi ma fi dégg ci maanaam naturel dafa baax, dama ko dégg ci jotaay bi lu bari, dégg ko ci reportage bi. Dafa am bu njëkk Bambi lu amoon, maanaam loo xam ni daf ñu doon sàmm ñun ba suñuy soxna di bég ci ñun te dañ ko bàyyi. Mu am lu ñu lor léegi ba ñun ku ne koo gis ci ñun ñaari moom lay jëfandikoo te mu lu ñu dal moo ñu ko teg. Dañoo bàyyi caaya mu gënoon ci ñun.
Caaya.
Caaya
Wax na dëgg.
Waaw.
dañ ko bëggoon, dañ ko daan def te mooy gënoon ci ñun.
Dëgg la. Dëgg la.
Maanaam dañoo bëggoon tëmbal mu baaxoon ci ñun.
Te léegi caleçon ngeen di sol.
Waaw. Ñaari daara ji boo masaana toog ba bëreeg benn xale wala nga jekki-jekki ba gis la ne ci tuba yi benn xale, da nga naan ko moomu ko.
Dëgg la.
Da ko ab
Waaw, ndax na mel.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te xale bu ndaw lay doon.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mag ñi dañ koo xamoon ba ci ngemb bu ñu daan def, xam nga bu njëkk kuus yi léegi la. Mais bi ñu daan ngemb xale, boo xoolee sax dafa am nuñ ko daan
Kuus. Voilà.
Ngembe.
kuusee. Mooy bi mu nekkee ay
Pointe ak carré.
Bébé.
Lagos ñu ko daan kii. Musuñu am problème boobu. Léegi nag bi ñu duggee ci yi xew léegi, ay sol ay caleçon, bala nga bëgg a dee benn jeeg dem kii naan sama jëkkër xaamu jël ay caleçon yu nangam, dem jël loo xam ne bu ko waaji solee ba ngoon day naju.
Couche. Daa
Dëgg la.
Du noyyi, du dund, du ubbeeku.
nga sol mbakk piip.
Mais par rapport ak léegi bu njëkk li xewoon, da nga mosoo gis problème kër yi loolu am ci. Loolu feebar la boo xam ne am na ci, moo tax saa doon tooñ benn jour naan caaya da daan régler kër yi. Mais biñ fa ne teggi caaya léegi dugg ci yu mel nii nag ci lañ commencé am problème.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu benn la ci. Ñaareel bi dama dégg problème naturel. Gis nga lu naturel ci àddina fii ci ñun, boo seetal suñu biir rek, yéen jigéen ñi am na lu leen Yàlla may ngeen di ko jëfandikoo, loo xam ne dafay gën a am lu mu def ci jigéen, te pourtant lu naturel la.
Dëgg la,
Dëgg
Moo
dëgg la.
la.
xam lu ñuy naan la, moo xam lu ñuy raxasoo, te ay gàncax la.
C'est vrai. Dëgg la.
Kii di day dof dof lu xam na petit cola lu muy def ci nit te lu naturel la.
Ak jinjeer, waaw.
ak jinjeer
Yow xam nga jinjeer li muy def ci nit te lu naturel la.
ak was.
Xam nga daqaar li muy def ci góor te lu naturel la. Mbaa
Ndiir,
Ak buy.
yëg nga ni daqaar góor bu koy naan sa
ndiir.
Waaw.
sperme du wàññeeku.
Waaw, ak ndiir, ndiir.
Mukk ak buy.
Te pourtant lii ñuy jëfandikoo ba ñu jàpp ni produit aphrodisiaque La dafa naturel, lu naturel ay gàncax la ñuy jël.
Dëgg la.
Di ko boole ba nit ki bu ko jëfandikoo pourtant dafay am kàttan. Li ma dul digal kenn kay mooy dem di doppeewu comme li xew. Dem naana ji sàngara. Wala dem jëli ji ay comprimé yoo xam ne xamoo luñ ko defaree. Ba mu des nag ci li ma jàpp ni moom nit dofeewul noonu, àggul foofu cig ndof. Muy dem ba sa jabar li ngay seq ak moom di yeewu naan ah man de saa Njóogu démb soxna si def naa ñett, def naa ñaar, def naa loolu. Moom dama jàppoon ni man nit suufeewul ba yegg foofu.
Nit ku amul sutura.
Waye de rek.
Dëgg la.
Man moom daanaa gis ay jigéen yuy def jataay di ci waxtaan, mais foogu ma ne woon nag góor moom àgg na foofu di wax naan man de mën naa ba ñett, mën naa ba ñeent, damay def 30 minutes, damay def 40 minutes. Man daal jàpp naa nit ki li muy def mu yem ci digganteem ak soxnaam, moo xam muy satisfaire soxnaam wala satisfaire ko, na yem ci seen biir néeg, parce que
Moom la engagé.
Dëgg la.
Dëgg la.
sëy sutura la. Su xasee génn néeg ba rek léegi sutura amatul foofu.
Nekkatul sëy, dëgg la.
Wallaay azim, dëgg la.
Voilà.
Macha allah, say sutura la, tubaarkaala, wax nga lu ma la ci yokkal ci démb ba tey.
Macha allah.
Ginnaaw bi ñu duggee ci caay ji ba pare te muy dëgg si dañ koy valider.
Teg koo tëjaale may intervenir nga tëjaale.
Ba pare mag ñi dañ daan lekk tamit lu baax, xorom naturel, ngurbaaneeg laa ko caaxaane. Waaye léegi xeetu ñamax-ñamax yi am yëpp, épices yi am yëpp tamit doy na waar. Ñun tam ñooy lor suñu jëkkër yi.
Waaw.
Ñëwal Mbengue.
Waaw, man de li may wax naturel moom baax na lool tey gëm nañ ko. Man mii bi may toog ci plateau bi damaa jël mouchoir rek fomp sama kanam toog, waaye am na ñoo xam ni tey ci plateau bi bu ñu naturel woon du ñu toog.
Danoo maquillé wu. Waaye ñime nañ ko def.
Man mi damaa diwu kër ga ñëw.
Koo ci woo mu lànk ne mu lànk ne mu lànk ne du ma naturel, waaye damay ñëw
Ñun danoo ñime, mais nag ñime nañ ko de, ñime nañ def maquillage sans maquillage, ñime nañ ko.
Toog.
damay kii defaru ba pare soo ko toog.
Man de ñime naa ko ndax def naa ko ba ma ko waxee ne ma
Waaye naturel ya bokkul de.
Booy ma bàyyi leen ko mu wax nag.
def ko, def naa ko.
Da je vous
Bàyyi
Naturel ya bokkul de, bugguñu
en prie,
leen ko mu wax.
sànni
Bàyyi
may leen ma rek, da ngeen
xeer, bugguñu
leen ko mu wax.
may may ma yeggale,
sànni xeer.
Bàyyi leen ko mu wax.
may ma yeggale rek,
Naturel lañ wax, da ngeen a wax
Déedéet,
da ngeen may ma yeggale,
Naturel ci bagage lañu wax,
naturel ya bokkul,
da ngeen di
waxuñu ci
naturel ya bokkul.
may,
Foo dégg naa naturel.
naturel ci kanam, ci bagage bi lañu wax.
da ngeen may ma yeggale.
Waaw, mais bàyyi leen ko mu yeggale.
C'est que da ngeen di wax problème mu naturel, problème mu naturel moo tax ma wax leen
Ci bagage bi lañu wax.
Waaw,
yenn yi nga xam ni li leen dal rek moo dal ñenn ñi tamit ba tax ñuy jëfandikoo kii.
Ci ñoxor lañu wax.
Li tax ñemewu leen a toog ci plateau sëlmu
Ñoxor lañu.
te naturel
moo waral ñenn ñi tamit ñemewuñoo dem ca néeg ba te ngemb
yenn saa yi
Waaw.
amuñu lu ñu kii.
Kon de am nañ problème.
Waaye nañ ngemboo bu naturel la.
Parce que li ngeen def nii yëpp c'est pour préparer, mais kële tamit c'est pour préparer. Amul leneen di fa lépp loolu la.
cumbukaay.
Kële tamit pour préparer, pour def ay performance. Yow it da nga bëgg boo toogee ci télé bi nit ñi xool la daal di ne kii kat lii na et cetera et cetera. Mais leneen li nga xam ne moo ne man problème bi dama ko jël tënk ko ci leneen, muy li taxoon démb loolu amut wala bariwut.
Muy lan? Waaw.
D'abord nit ñi dañ doon takk ñaar ba ñett ba ñeent. Yàlla nee na maa leen gën a xam seen bopp.
Seen bopp.
Bopp.
Takk leen ñaar ba ñett ba ñeent, su ngeen ko munut ngeen yem ci benn. Nga dëkk ak kenn, jigéen ñëpp moom lañ bëgg, mais day dem boo seetee ñi am ñaari jabar ñetti jabar ñooy gën a performant que ki nga xam ni à chaque fois kenn rek la nekkal.
Waaw.
Am na ñu bari ñu ne tële nañ, bu ñu génnee doxaani ñooy gën a dëgër Masamba Yaasin te duñu fa naan dara.
Dégg naa kay ngóor ci gan rek la ay.
C'est parce que li ñuy découvrir ku bees mooy tax ñu daa dee mel ni nga xamante ne bi noonu lañ war a mel.
Dégg naa ci gan rek la ay kay.
Kon il faut que nit ñi gën a yóbbu mbir yi feneen.
Waajal sooy
Jigéen ñi bu ñu nekkee ak yow it bu di defaru day dem ba day monotone, ñoom it mën nañ jekki-jekki bàyyeeku wala dañuy sonn, dañuy kii, comprendre nga. Am na yoo xam ni peut-être parents yi mënuñu koy tal fu ñu toll. Yooyu tamit day tax waa ji dem ba bay commencer di déconnecté. Te am na loo xamante ni bu déconnecté rek pour nga connecté waat ko problème la.
ah bul tuf bi
Loolu nag moo waral nit ñi léeg-léeg di wut yenn yi ngir loolu.
Mottali ko
Loolu mooy jàpp naa ni moom mooy li nga xamante ni bii mooy li tax ñuy wut lenn pour daa dee gën a mën a, parce que góor bu demee tamit ba wut dara pour def dara, mi ngi wut aussi tamit, mi ngi def effort pour soxnaam, pour partenaire am bëgg, parce que peine la.
pour partenaire am bég, waaw.
Am na ñoo xam ne peine lañ ci am, dañuy dem ba affaire bi traumatiser leen, jàpp seen bopp. Comprendre nga? Rawatina nag bu fekkee ne da nga yor nag jabar joo xamante ni bii dafay bari wax naan la mënoo wala defoo nii wala defoo, da lay gën a
Da gën a kii dëgg
Dëgg
tëleloo, kooku
la.
la de, da lay rey.
day yokk feebar.
Dëgg la de.
Dëgg la de.
Parce que da ngay stressé wu
Comprendre nga? Donc moo tax jigéen ñi sa waay am na fu muy toll yaa koy delloo si waxtaan ak moom calmement, daa di koy sax bàyyi mu tëdd nelaw, nga remonté ko la moral.
remonté ko moral.
Comprendre nga? Parce que yow it dafa am touche boo xamante ni da nga ko ci war a def, parce que góor ak jigéen dañu différent.
Yaa ko moom.
Jigéen li tax sunu borom wax ne bu bañalee jëkkëram mu rëbb ko, góor pareen saay mën nga bëgg a satisfaire ki yoom sax, mais yëf yi bañ a dox, parce que ay sidit la rek yoo xamante ni mën na bañ a dox, c'est normal.
ci.
Mais pareen saay góor ñu bari tamit bu fekkee ne doxut Dañuy bañ seen jabar ne leen da ngaa génn ci mbedd mi di ko fa joxe. Boo gee xëyee def lii wala def laa wala def la, yooyu da leen di nekkaat yu xam ne day nekkaat ci seen bopp.
Dëgg la.
Ba tax na pour ñu moo tax dañuy bañ a def résultat, te bu fekkente ni bi defuñu résultat dañ naan mën nañ ñoo xas. Loolu bokk na aussi tamit ci yi nga xamante ni mooy tax loolu. Léegi nag leneen li ba mi loolu li nga wax sànq, dafa am benn waay boo xamante ni bii bu mësaana seeti jigéen da xaar ma ñëw boobi laay seet, bu duggee génn même pas 5 minutes boobi laa doon laal. Xam nga
Jëfee deful dara.
waa ji dafa mais waaye mais nga ne ko mais yow xanaa yow kanaara nga, looloo tax mu bàyyi ko, comprendre nga, parce que yàq der.
Wala ganaar, wala ganaar.
Waaw, boobi laa dóor benn. Man te xoolal yow da lay wóor ne diggante bi nuyoo moo fi xaj.
Waaw.
Waaw waaye boobi waaye dóor naa ko benn da ba génn.
Doo xam da ngaa dugg génn.
Xam nga yàq der lii baa bi di wax, am na ñoo xamante ni bi bu ñu duggee jigéen ci nekk buñ génnee ne tëddee nañ, te
Billaahi.
Way,
fekk Yàlla xam na ni séq ñoog moom dara.
Dara.
dara amu fa.
Comprendre nga, mais dañuy yàq der, am na ñoo xam ne dañuy yàq der.
Wallaay.
Léegi nag moom defe naa nit ki moom am ak soxnaam dara, loolu je pense que jigéen ñi ñoom ñoo ëpp sax luñ ciy wax, mais góor guy taxaw di wax loolu moom,
Dëgg la moom.
Waaw.
loolu moom
Amul fenn de.
Yaakaar
Loolu moom yàq fayda la moom.
ñàkk fayda, parce que defe naa nag benn góor nag du toog di wax naan sama jabar démb li ma ko def ak li ma ko loolu.
Du naan sama jabar ne amul nag, man de gisuma.
Xam nga peut-être bu dee kuy doxaan moom mën na wax ne sama gel bi, mais
Waaw, mais ñoo ñuy doxaan ñoo koy wax.
waaw.
Jabar moom doo ko wax mukk
jabar moom
Noo ñuy
moom, loolu doon
duñu ko wax.
doxaan ñoo koy wax.
Waaw, jigéen nag moom mën nay génn moom di wax naan sama jëkkër démb li ma wan ak et cetera ak loolu moom defe naa ci jigéen yëpp, te loolu moom
ko wax moom, wax dëgg Yàlla. Sama jëkkër waaw, loolu moom mën nañ ko waaw.
Jigéen ñi ñàkk nañ kersa.
vraiment nekk
Dëgg la.
Góor non ñunu neen na quand même entre nous.
na loo xamante ni bi baaxul, parce que am na ñu bari ñoo tax, xam nga ku ko fi wax sànq, ñoo tax seen jëkkër yi di génn di doxaani, parce que mën nga jékki-jékki nag wu sama jëkkër li mu yor, fekk benn faama ngi ci ruq ba
Doxaan.
La waaw, di ko
Waaw.
di lijjanti la mu yor lan la, naan laay li
xaar. Dëgg la de.
Ngay
may man.
Moo tax del noppi rek jàpp sa ñàmbur
jaay seen bopp.
Waaw,
téye sa gémmiñ.
fekk mi ngi koy rëbb parce que
Dëgg neexul, merci.
Mi ngi koy rëbb.
yaa ko publicité.
Dëgg la, danga koy
Waaw, yaa ko
Waaw
téye.
fekk sax araam sax nag dara mën na faa bañ a nekk. Mooy li mu wax sànq.
waaw, te bu fa dara nekkul bu kii ne moo
Jëkkëru diw.
Mu yéen kii li mu doon wax di wax.
dara newu fa.
Mais des fois.
Moo tax.